Ñu door kook concours tari alxuraan ca Diourbel. Ndongo yi nag ni concours gi daf leen di gën a jàppale ci ñu jàng bu baax lii di alxuraan. Loolee nag mooy gis-gisu ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk concours gile démb ci dimanche bi ci Diourbel. Babacar Diouf moo ñu fa teewlu woon, moo ñu fa teewaloon, ñu teewlu ko.
Seetlu bi mu ngi tukkee ci journée bi nga xamante ni dañ koy amal at bu jot ci weeru koor wi, di ci ñaax xale yi ñuy jongante ci wàllu njàngum alxuraan. Oustaz Mohamed Fadel Gueye.
Touba lañ faral daan gis ñuy représenté région de Diourbel, département de Diourbel daawul am dara. Mais nag bi ñu ko commencé def ak léegi, gis nañ ci résultat, ndax ñii dem Sénico tey di suñu ñetti xale yi jógee ci département Ndiarème, ci concours bi lañ jël jóge. Ñoom ñoo jëloon ci at yi passé premier, deuxième ak troisième. Kon loolu moo taxoon ñu koy def pour njàngum alxuraan mi gën a mucc ayib, waaye tamit xel yi gën a am cofeel ci njàngum alxuraan bi.
Ci bés bi tamit, oustaz bi nee na li nga xamante ni moo di nguuru Sénégal de war naa fexe ba xale yi doomi réew mi yépp bokk benn chance bi ci lépp lu muy joxe.
Parce que xale yi tamit ay citoyen lañ ko mu ñëpp, seen parents dañuy fay impôt, dañuy fay lépp, dañuy fay lu ki nga xamante ne moom la doomam nekk ci école publique bi ñu koy assurer éducation bi rek, ndongo daara bi wuy juróom da koy fay. Pourquoi pas mu ñu am part équitable li kee am? Pourquoi pas lii mu kii mënu ko am? Subvention dafa war a.
Jàngalekatu alxuraan yi rafetlu tamit li nga xam ne moom la ministère de l'éducation jël, bëgg a dugal classe préscolaire ci daara yi.
Ñu insérer ci petite catégorie, def ci lépp, loolu mooy yoon.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.
Ñu wutali Touba. Foofe nag ndogu Baay Faal yi dafa doon lii di aada bu yàgg loolu nag, waaye nag terewul loole dañ ko fonk bu baax, li ko dalee togg bi ba ci yàq bi, lépp loo xamante ne rek aju na ci rek dañu ko régler ba mu jaar yoon. Marème Diop daal di xuusoon nag ca waañu Baay Faal yi, ñu teewlu ko ci reportage.
Fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ci ëttu ginnaaw bi, naaj bu tàng jër di jam lool. Jigéen ñi moom sëgg ci togg bi di waajal ndogu yi, ñenn ñi bu ñu nekkee ci xoll bi, ñenn ñi moom di waaj a taal. Soxna Ndey Fall di superviseur, di doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall.
Gis nga mbooloo maa ngi nii, kenn mënu ko organiser. Bu ñii di saaf pombiteer, ñii di togg soble bi, ñii di michi yàpp bi. Waaw, takk rek.
Lu mu metti metti, ñoom yëguñ ci dara ci seen yaram. Li ñuy demee mooy gëm-gëm gu mat sëkk.
Sant bu baax a baax a baax. Lii ñuy def du dara lu dul sant. Liggéey la boo xam ne dañ koy dund ak fierté, dund ko ak xol bu sedd guy.
Ci jamono jooju, góor yi moom ci seen wàll ñu ngay organiser wu di xool naka la ñuy yóbboo ndogu yi. Mbaye Gueye Touba Fall di jëwriñ ci kër gi.
Boo demee ba mu ñor ay 3 heures, mu commencé ranger samay bool. Bu ma ranger samay bool, woo sëriñ bi mu ñëw xool bool yi, ñu yëkkati turu Yàlla yi, mu ñaanal mbooloo mi, ñu wuti Daaru Xudoos.
Bu jant tàmbalee sow nag, ñu daal di tàmbalee yóbbu ndogo yooyee, mu ànd ak sikkar bu neex ci mbeddi Touba yi. Ndogu Baay Faal yi nag di lu yàgg lool, ab tradition boo xam ne liñ ci jublu mooy gën a wane diggante Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema Diop, liggéeyu kër gi jigéen ñi nag lañu ko yàgg jagleel saa su ne nag, muy koor am déet, waaye nag ci koor gi dafa mel ni dafay gën a metti soo ko booleek liggéey bi, togg bi ak leneen rek ngir daal di mën a li defar li di ndogu bi. Yenn góor nag ñoom dinañu wax ni loolee dafay lu war ndax seen yelleef la te ajuwul ndimbal. Reportage Mam Astou Kane.
Aram ak Ibrahima ñu nekk benn couple boo xamante ni ñu ngi dëkk fii ci quartier Gueule Tapée. 5 waxtu weesu na ba teg 15 simili. Boo duggee ci biir kër gi rek, jaabanteem moom ak njëkkeem ngay njëkk a seetlu. Aram di waajal li nga xamante ni mooy ndogu bi, mi ngi sol tay baas. Moom nag ni mu gisee mbir yi moo di rëy rek moo tax góor ñi du ñuy jàppale seen jabar ci liggéeyu kër gi.
Jàppale di amu si nag, xam rek jigéen ñi moom, góor moom day jàpp que ni tâche ménagère moom pour jigéen, bàyyeeg jigéen ñi daal. Donc ñun ñooy nekk di def yépp, moom mi ngi si biir, wàcc na ba sangu ba yor kudu sax ma nga ca biir.
Loolu dañ naan bu ñu xasee ba liggéey ba wàcc moom, bu ñu joxee dépense ba pare, bu ñu liggéeyee wàcc, bu ñu ñëwee dañuy toog jël seen temps. Ñun ñoo war a nekk di defar yépp, di leen servir. Ñoom moom noonu lañ ko jàppee.
Ñun de ñooy nekk fii Di dugg di génn, nekk ci waañ bi, nekk ci toppatoo xale yi, nekk si loolu yëpp. Ak weeru koor bi ni mu demee, xam nga rek ni mu baree ay activité ak yooyu. Ah, yaa ngi si waañ bi, yaa ngi bëgg defar ndogu, defar reer, lijjanti xëdd beeg yëpp, yooyu yëpp yaa koy def. Mais góor ñi moom dina ci jàppale. Xam nga rek ak société sénégalaise bi, bu ñu gisee sa jëkkër di dugg si waañ et autres, mu nekk si kër gu mag comme ni ñu fekkee nii tey ji, bu ñu gisoon sama jëkkër dugg ci biir waañ bi di ma jàppale yooyu, am na duñ koy xoolee peut-être. Te en plus am na góor ñoo xam dañoo rëy.
Boroom këram nekk ci néeg bi jàkkaarloog télé bi, moom mi ne ma ngay wax rek lan moo tax du jàppale kii di soxnaam.
Nga wàcc, xam nga, war a xaar ndogu bi, fekk soxna si si waañ bi, nga dem di ko jàppale affaire boobaa da ngay sonn. Comme moom moo yenn si kër gi ngir nga wàcc mu tagal la ndogu, man de kuddu kepp du ma ko yëkkati.
Ndey Faatu tollu ci 29 at, mu yor teint bu xeereer, am ñaari doom. Ñu fekk ko fii ci rond-point Sam mu taxaw di xaar busam, kanam ga mel ni ku sonn. Mi ngi sol yëre olof bu bleu, daal di ciy teg musóor ga. Bu nu sukkandikoo ci moom nag, jigéen la ko war rek lay def ci borom këram.
Jàpp naa ni jigéen, comme que yow yaa choisir nekk soxna, nekk yaay, nekk goro, am na yenn responsabilité yoo xamante ne yaa ko jox déjà sa bopp. Kon yow la war nga jug defar xëdd, togg jot nga waajal sa ndogu bu baax, nga tegal leen ko ñu lekk. Loolu ci sa responsabilité la, te dafa nekk loo xamante ni maam yi ñoo ko fi bàyyi woon depuis lors, ñu judd fekk ko fi, ñu muur ñu, ñu sëy ñu, ñu yëpp ñu ci. Donc je veux dire que ñu muur ñu, ñu yëpp ñu, ñu sëy si ci terme yooyu noonu. Kon je veux dire que ni ñun ñii ñoo am responsabilité bi toppatoo suñuy borom kër.
Xalaat seen bopp wala xëy responsabilité bi jëm ci njàngum xale yi, loolee mën nañ ci jàpp, waaye li jëm ci liggéeyu kër gi nag di wéy ba tey di doon wareefu jigéen.
Mama Astou Kane, jigéen ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo amee liggéey, soo moyut nag dinañu jaxasoo ci diggante liggéey bi ak kër gi ak li di taaj ndogu. Naka la ñuy gérer ndogu bi, kër gi ak njaboot gi en même temps? Angelina Gomis nag daan ñu ci indil ay tontu.
Ku wax koor, sa xel de dem ci ndogu bu jaar yoon. Looloo tax seenu bu jonn mi di teel a wàcc, donte sax liggéey yu bari jànkam bi moo koy def.
Xam nga, cuisinière laa yor, damay teg ndogu bi nii, teg cin bi nii et vite fait quoi. Avant 21 heures daal dina fekk daal tout est clos, te dama bàyyi bon kër ga mooy def préparatif yeeg yëpp.
Mu nekk même situation pour Anta Diop, nekk yaayu seex, waaye moom jëkkëram moo koy daal di dimbali.
Puisque man, du moment que monsieur moo may defal achat et tout, bon, su ñëwee rek damay je prépare aux environs de 20 14 heures. Je fais de mon mieux pour en même temps di allier xale yi ak cuisine bi.
Donte sax ñaari soxna yi am na ñu leen di dimbali, Nogay bari mi di ab léttkat de daal di teel a yeew ngir teel a pare.
Ah si, yaa am temps kay pour préparer ko lépp rek ci teel a jóg bi la. Teel a jóg bi, def li ngay war a def yëpp, ma paree nii rek ma dem toggi, incha Allah.
Ousseynou Ba di jaay kotu gargot, moom nag benn togg lay togg te si lay tibbal ay doomam ngir ñu mën seen ndogu.
Ndax su may toggee ndog bi may jaay, foofu laay toggalee xale yi tamit seen ndog bi, foofu laa koy toggee yëpp. Su ma xëyee du ma jaay, su ma xëyee damay dem nduggi marché, ñëw commencé togg bi. Su ma toggee ba pare, foofu laay tibbee, foofu laay tibbal xale yi reer. Seen ndogu bi foofu laa koy tibb yëpp, benn yoon laa koy togg. Damay gaawantu kay ndax pour heure bi fekk ma pare.
Yombul nga boole sa liggéey ak liggéeyu kër gi, loolo tax jigéen yi di def seen kéemtulaay kàttan ngir taajal seen famille ndogu bu jaar yoon.
Ci noone sax la imaam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 di ci addu, mu daal di indi firndeel ci kii di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu teewlu ko moom imaam Mokhtar Ndiaye.
Pour liggéeyu kër yi moom, dañuy gis ni tey wax dëgg Yàlla jigéen ñi ñoo ci mën góor ñi. Tey boo xoolee ci kër yëpp, jigéen ñi nooy def lépp. Te bu nu fàttee ni tam ci Afrique la nu nekk, société traditionnelle africaine la nu nekk, société boo xam ne tam diine moo ko lal, ba nga xam ne da ngay gis ni tey femme bi day nekk femme boo xam ne bu soumise, topp ci ginnaaw jëkkëram, daana ko ci kilifteefam lay nekk, ba lépp loo xam ne liggéey la ci kër gi moom moo koy def. Loolu la nu baaxoo, loolu mooy sunu cosaan, mooy sunu aada. Boo xoolee jigéen ñi nooy def lépp, ñoom nooy togg, nooy fóot, nooy toppatoo xale yi, nooy toppatoo jëkkër yi. Surtout nag ci jamono koor, nga gis ne tey jigéen ñi dañuy xëy di dang-dangi suba ba ngoon pour lu neex seen jëkkër, dem marché, togg togg bu neex, ndogu, tegal ko ndogu ak ingrédients yi muy àndal yëpp, jus yeeg, bisaab yeeg, gâteau yeeg, loolu yëpp pour fexe bégal seen borom kër. Loolu mooy sunu aada ñun fii ci Afrique, rawat na ci Sénégal. Loolu sax ci la jigéen ñi di ndamoo, ci toppatoo sa jëkkër, ci fexe yor sa liggéeyu kër, ci loolu ngay ndamoo. Loolu yëpp nag wax dëgg Yàlla pour rendre heureux, pour fexe bégal sa borom kër moo tax. Waaye nag parfois nag day rafet tamit ci góor ñi tam wax dëgg Yàlla nuy jàppale jigéen ñi ci liggéeyu kër yi, comme ni ko suñu yonent doon defee, sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo gën ñëpp, mais gis nga dafa daan jàppale ay soxnaam ci liggéeyu kër yi.
Te comme nag moom mooy sunu modèle de référence, moom la ñu Yàlla royloo, ñun tam dañ ko war roy ci côté boobu tamit. Bu ko defee ci biir kër yi aussi, nu bañ a bàyyi liggéeyu kër gi rek ak jigéen ñi. Fokk tam parfois nu siy jàpp, du ci téye. Parfois ne ndaw si di dang-dangi rek ci biir kër gi, yow nga toog teg la say tànk, daanaka téye sa journaux wala téye sa télécommande, doo ko jàppale ci dara. Loolu tamit, wax dëgg Yàlla tamit, ci kuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tam nga koy jàppale ci tâche kër yi. Mënul nekk ci waañ bi dang-dangi, yow nga toog, même xale bi buy jooy sax doo ko téye. Kon yooyu tamit nu ciy bàyyi xel, rawat na nag ci jamono koor. Bu ko defee dang-dang gi muy def ci biir koor, fexe di la bégal, di la tegal ndogu, di la defal loolu yëpp, yow tam nga jàpp si pour nga mën a am, wax dëgg Yàlla, ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci biir koor. Loolu daf ciy am solo, incha Allah.
Seeni rendez-vous tey ci ngoon ci Masalikul Jinaan, gannaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi, programme bi dina wéy ak i waaraate ak i li nga xamante ne moom mooy ay kuréelu xasida laata lii di ndogu bi ci université du Ramadan bu mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaty. Tey ci ngoon bu 21h jotee, kii di docteur Mamadou Djité, di enseignant chercheur, dina waxtaaneek askan wi ci thème bi di acteur politique entre heure l'heure et lueur, di maanaam xëccoo, werante yi nga xamante ne mooy am ci diggante way politique yi. Foofe nag la ñuy yamale li nga xamante ne nag moom mooy taarixu Ramadan, di xibaar bu ñeel weer wu tedd bi. Di jaajëfal Abdoulaye Diop ci xarale gi, Yacine Pouye ci wàllum digital bi, di jaajëfal itam El Hadj Ndiogou Diène, Babacar Diouf, Angelina Gomis ak Mam Astou Kane. Léegi nii nag ma bàyyi leen nag seeni avis et communiqué ak soxna Aminata Ndaw laata muy wéy ak yéen ci lii.